A xam lépp te moom rek ay jugé.
Billahi.
Dëgg te fii ku ci nekk tey, par exemple, bu ñu jàppoon sàcc, ñëpp daw, yow Saint-Pétin nga daw, keneen daw, keneen daw di ko dàq ji. Bu Yàlla weeroon kenn ci ñi koy dàq ji rek, kon dañuy bàyyi sàcc boobu topp kooku.
Billahi.
Damay bañ a wax wax ju bëri nag, ñu naan dangaa am fit, dangaa lii, dangaa am lii. Fii ñëpp am fit. Ku amul fit rek doo nit.
Fi ñëpp am fit.
Ku amul fit doo nit.
Fi amul ragal de.
Ndax fit mooy nit. Dëgg.
Fi amul ragal de. Dëkk bi
Te képp ku fi nekk, dama leen ñaan ci direct bi, man ak Saint-Pétin la ak ñi ma bëgg ak ñi bëgg Saint-Pétin. Ku mu bëggul wala bu fekkee saaga moo la fi indi, mën nga dem ndànk.
Ñoom fii booy kenn du fi saaga sax, ndax kenn man.
Voilà.
Man gars yi suñu ma manqué respect sax bay saaga, gars yi ñoo ñeme dugg sama direct saaga.
C'est ça.
Waaw. Booy dama leen xam.
Non, maa ngi gis am na yoo xam ne mooy loolu quoi.
Waaw, booy kenn du saaga de, booy dofuñu de. Sempre nag koo xamul dégg nga ko.
Comme que yéen Comme que ñoom, au lieu que ñuy jàppale seen artistes yi di leen soutenir. Xanaa nit ki sax, ah, même bu defee erreur sax nag, mais bu fekkee bëgg nga ko wala nga bëgg mu baax, yëkkatil sa téléphone nga woo ko, nga ne ko: "Ah diw, li nga def rafetlu ma ko, lii de rafetul, lii baaxul. Su ma sañoon nga doxalee nii ak nii ak nii, moo gën a rafet." Nga koy humilier devant tout le monde di ko saaga, pour lan? Ban njëriñ la lay amal? Du ko teree lekk, du ko teree naan, du ko teree continuer li muy def, parce que Yàlla rek a fi ne.
Tere naan bi. Ak Yàlla. Yàlla rek, Yàlla rek ay buur, Yàlla rek ay buur. C'est gars yi, xam nga sénégalais nag moo soxor, sénégalais moo mel noonu. Sénégalais yi, au lieu que ñoom ñu jàppale seen artistes yi, déjà xoolal yow, déjà xaar mu jël benn exemple, Lil Nas. Lil Nas déjà moom góor jigéen la, na ma Yàlla baal ci wax boobu, moom góor jigéen la, mais sénégalais yu bëri dañ koy di ko déglu, di ko soutenir. Ñoom, au lieu ñu soutenir ñun sénégalais yi, artistes yi nekk fii, ñoom ils préfèrent soutenir ay artistes yoo xamante ni xamuñu leen sax, te loolu du yoon. Loolu du yoon.
Waaw, parce que fii mooy Sénégal, loolu la rek. Ñoom dañuy bëgg dañuy làkk doom di dóor doom, te nit ki sa doom bu defee naka su dul noonu, bu nekkul ci yoon, donte comprendre histoire bi, donte xamoo li mu def, pour lan moo tax mu def ko, yëkkatil sa téléphone wala nga xool ku ko jege, nga ne: "Diw, su ma sañoon lii ak lii ak lii."
Waaw, loolu.
Après nag, bu ngeen weetee, bu dee da nga koy saag, nga saag ko, loo ko mënti wax wax ko, mais bu ko humilier devant tout le monde, te mu leer na leen que diw boobu liñ koy waxal xamoo ndax am na wala amul, te yow yaa ngi def pire fi nga toog. Loolu moo gën a bon nit. Boo bonee, bul xas ku bon.
Waaw, loolu la de.
Boo bonee, bul xas ku bon. Tëj sa làmmiñ. Boo mënee conseil lu baax, nga conseil lu baax. Boo ko mënul, nga noppi. Waaw.
Waaw, loolu la de. En tout cas daal, Dieyna, jàppal ni daal ñoo ngi sa ginnaaw, ah.
Mais nag
Ay éléments yu baax, sa entourage bu baax na, waaw, entourage baax na. te gëmal gën a liggéey boo ñibbisee.
Mais nag mais nag du tee Mais nag du tee, comment dirais-je, ma gën a ubbi samay bët, gën a xam fu may teg sama tànk bu baax a baax, parce que nit boo amee problème wala dara, bu la jàngalul, yaakaar naa leçon rek nga ci war a jëlee quoi, en fait.
Fi nga war a teg sa
Daf la war a yee wala mu ubbi say bët quoi, parce que te Yàlla peut-être bu la bëggee, bu la wonee benn yoon gisoo, faa mu wonaat la nga gis, pour nga mun a tijji say bët, xool bu baax fi nga teg sa tànk.
Leçon de vie la quoi.
Donc saaga yooyu aussi, je peux dire que motivé na ma, parce que gën naa xam man sama jëriñ ndekete ci réew mi.
Billahi. Loolu la nag.
Voilà, motivé na ma, xam naa bu baax man j'ai pas droit à l'erreur. Loolu sant Yàlla bu baax.
Waaw, adduna bi nag amul ku dul def erreur. Fii ñëpp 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 ay def erreur. Man mii di wax ak yow, yàgg naa def erreur sama life, ah, yàgg naa fi def ay toj-toj. Waaw, xëy na booy yi nii xam, booy xëy na xamuñoo, mais ñi ma yàgg xam, xam nañ sama vie, xam nañ li ma jot a dund sama passé. Man ku xam Saint-Pétin dëgg dëgg dëgg, xam ni Saint-Pétin vrai doomeraam la woon. Saint-Pétin bokkoon na si Sénégal, Dakar fii laay wax. Man booy yi may àndal, booy yu bëri xam nañ ma bu baax. Booy sama ancien booy, kenn ëpp ma woon fit, amul woon li ma ñeme woon def. Man lu ne def naa ko sama life, mais waaw, sant Yàlla daal. Waaw, Yàllaa fi ne.
Te Saint-Pétin may profito May profito di waxaale benn affaire.
Tey su demee ba changé tey jii.
Li ñuy wax: "Waaw, yow amoo jom, su ma nekkoon yow da ngay disparaître ci réseaux sociaux yi." Mais man tey man maa opté nekk artiste, nekkul dama opté nekk kër ga di nëbbatu. Donc tey man sama musique laay continuer, parce que man maa opté visible, man maa opté nit ñi xam ma, maa opté nit ñi gis ma.
Si si.
Donc mooy loolu. Problème nag Yàlla moo ma ko teg, nangu naa ko, gérer naa ko. Te ñun dund bu sotteeku, lu ne xaj na fi, lu ne xaj na fi, comprendre nga?
Seen wax ak seeni saaga, ñi soxor ñi laay wax, bu ñu yaakaaree ni que loolu dina ma découragé loo ba man li ma bëgg a def du ma ko def, dañuy nax seen bopp.
Du Mus a découragé, billahi.
Man ñi ma bëgg rek ñoo ma sonal. Ñoom ñooy tax may def dara di am wala leneen am, may jooy di rey sama bopp di ci sonn, mais pas ñi ma bañ, parce que ñi la bañ dañ lay bañ ba xëy dee, ñi la bëgg nag dañ lay bëgg ba xëy dee. Voilà, aw ma nag benn compte bu may rendre.
Waaw, loolu loolu moom dëgg la.
Ku mën
En tout cas daal, man daal je te souhaite le meilleur, ah.
Waaye.
Gëmal sa bopp, gën a liggéey, ah, bañ a déglu. Fii Sénégal ñëpp la ñuy critiquer, ñëpp ñëpp ay def yi erreur, comme ni ma la ko waxee rek. Fii moom ku bañ ñu critiquer la moom, ah, demal toog sa biir néeg tëju. Fii am na ñoo xam ne sax mosuñu génn si mbedd te dañ leen di critiquer tout le temps. Parfois da ngay nekk sa balcon taxaw sa benn mère romb la naan leen cëy, xoolal ma doomeraam ji si balcon bi lay taxaw, du nuyu kenn, du wax ak kenn. Fii ñëpp la ñuy critiquer, mais daal nañ sant Yàlla rek, gëm suñu bopp te xoolaat entourage, suñuy entourage, ah, xoolaat suñuy entourage bu baax a baax, di moytu tamit, xam fi ñu war a teg suñu tànk. Te ñun Yàlla dafa ay artiste lañ, ay artiste lañ, te artiste da nga war a moytu yu bëri, xam nga, xoolaat entourage bu baax a baax, parce que parfois des fois nga ànd ak nit, nit ki di la ree, nga jàpp ni kooku moo la bëgg, fekk bëggu la, dalaa bañ, xam nga. Mooy loolu noonu yëpp dafa jara moytu quoi.
Mais c'est ça, parce que fii ku yàqule rek entourage moo tax nga yàqule, ku baax le aussi sa entourage moo tax nga baax le, parce que ñi la wër ñoo ñëpp, yow mi di way wala yow mi nit ki, yow mi siiw, en fait yow mënoo am xel boo xamante ne peut-être yu bari di nga ko xam, parce que yow di nga jàpp benn affaire banaliser ko, alors que loolu sut na sa jëmm ji, comprendre nga? Mais ma leen di remercier bu baax. Yow sama xarit nga, tu as toujours été là pour moi, yow ak ñoom Fatou Sarr, Milo et mooy loolu. Donc yéen on se connaît daal, man ak yéen xamante nañ bu baax.
Loolu du mës a dañ.
Voilà.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal, musal ñu si cat ak làmmiñ, incha Allah.
Te Yàlla aar leen, sàmm leen, ak ñi may saaga ak ñi may critiquer yépp, Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen ba bu ñu am benn erreur.
Waaw, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, billahi.
Seen dund bañ dee bu ñu am benn erreur.
Waaw, lii mooy Sénégal de, barke Alquran karim. Nit ki moom boo yéenalee sa bopp jàmm, boo yéenalee nit ñëpp jàmm, da ngay am jàmm quoi. Mais boo naree toog man saa yow dañ
Ndax ku xalaat bàmmeel, ku xalaat bàmmeel, bis dina ñëw nga dee yow kese, ñu suul la yow kese Kese kese, yaag sa borom.
yow kese.
Non, doo wax ci waxu jàmbur, da ngay noppi, da ngay maandu.
Barke Billaahi. Billaahi.
Voilà.
Yàlla rek a mën a juger nit. Kenn à part benn nit amul droit taxaw naan da ngay juger nit. Yàlla rek moo ñu mën a juger ñun ñëpp, ñun ñëpp Yàlla donc suñu borom. Waaw, à part Yàlla kenn mënul si ñun dara dara. En tout cas daal man leen laa am pour conseiller leen, yéen Sénégalais yi, gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp te bàyyi leen loolu loo leen dëgg, loo leen dégg rek ngeen jàpp ni loolu dëgg la. Ah, avant ngeen di wax si dara nii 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 nii, dem leen ngeen recherche bu baax a baax, jéem a xam lan ak lan Lan moo tax gëstu xoolaat Mais bu xëy xëy jóg nii nii un bon jour rek nga leen lii moo am ak lii ak lii, fekk loolu amul, mooy loolu.
Gëstu xoolaat. Gëstu xoolaat li xew. Waly Seck mu ngi nii, chaque jour ñu waxal ko ne ko sàcc na oto, góor jigéen la, jaay na, fen na, tëddee na kii, def na lii, def na laa, te alors que ñi koy critiquer di ko saaga, ñoom ñooy demaat di ko consommer, di ko déglu, di ko di ko seet.
Waaw, chaque jour di ko déglu, Mu leen di may xaalis ñuy def seen poche.
Voilà.
Waaw, loolu mooy àdduna nag, loolu mooy àdduna. Sénégal nag dafa bëri ay baadoola de, du Sénégal kese, ñëpp, fépp fépp la, mais Sénégal moom moo raw, barki Serigne Touba, Sénégal fii ah. Moo tax moom boobu
Waaw, parce que ñoom ñooy jël benn yére rek, benn yére bu salte rek, solal la ko. Xëy na tamit peut-être tamit li tax ñu sonal ma nii, peut-être man pël laa, peut-être man dëkkuma Dakar, peut-être man duma olof, peut-être santuma Njaay, peut-être santuma Faal, Balde laa sant, moo tax ñu may saaga, di ma jéem a nuire, di ma dénigrer, di ma bëgg a xañ sama passion, mais mënuñu ko parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, loolu la nag. Billaahi.
Comprendre nga?
Billaahi.
Beneen bi mooy li Yàlla def ci man, nit mënu ko dindi. Dinaa jaar ci ay obstacle, dinaa dugg ci ay affaire, dinaa def ay affaire, mais mooy loolu, parce que man sama musique kenn ci ñoom fayaluma ko.
Mënu si dara nit. Billaahi.
Kenn joxuma ma lekk, kenn joxuma ma naan, ni may dundee maa ko xam. Mais ñoom ñu may waxal lu leen wóorul, loolu ñoom la concerné. Baal naa leen, àdduna amul solo.
Billaahi.
Voilà.
Boo ñibbisee, incha Allah ñu continuer liggéey. Waaw, di def suñuy son, di def suñuy clip yi nice, bégal fans yi nag.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Xam naa ne fans yaa ngi fii, fans yi moom gëm nañ la, gars yi gëm nañ la de, barki Serigne Touba.
Yaa ngi si yoon.
Non, déggoo ma li Ma la wax, ñi la bëgg dañ lay bëgg ba dee laa la wax. Ñi la bañ nag dañ lay saaga, dañ lay bañ, dañ lay waxal, dañ lay kiiwal, xam nga.
Saaga.
Mais loolu dafa bokk ci nit, amul problème. Man moom saaga boobu Donte, n'est-ce pas, takkul ci sama yaram, binduwul fenn fi sama yaram.
Am moo dem.
Merci rek.
Am na moo demee ni, xam nga ñun fecckat yi sax tamit dañoo sonn tamit. Da ngay gis góor buy fecc, ñu ñëw message la naan la góor jigéen nga.
Ñu ne la góor jigéen.
Jigéen booy fecc, ñu naan la caga nga. Mooy loolu, dëkkal la foo dëkkul. Waaw, sama gars yi, Dieyna nag mi ngi nii dem na. Dieyna moo fi jaaroon,